Président, maa ngi lay nuyu, monsieur le ministre, chers collègues. Di wax rek ne ñu ngi ñaan Yàlla, képp koo xamante ne accusé nañ la te taqoo ci, Yàlla na la Yàlla setal. Waaye képp koo xam ne jël nga dërëm ci alalu réew mi, Yàlla na la Yàlla weer. Yàlla nag moo xam ku jël ak lu jëlul. Waaye nag suñu xel, c'est normal mu ñaaw, ndax bu ñu gisee nit boo xamante ne avant muy ñëw ci nguur amul vélo, mu ñëw am ranch, suñu waxee mu ne boo waxee ma porter plainte, daw ma wuy of nag, ndax da nga foogoon ne nguur Yàlla rek moo dul jeex. Xëy na tey dañu taxaw fii, war na mën a nekk yërmande benn côté, parce que am na loo xam ne boo ko yéenewul sa bopp, doo ko yéene sa nawle, te yéenewuñ ko kenn nag. Waaye dafa fekk ne ñun Pastef dañu àndoon ak suñu leader, taxaw ne dañuy taxaw pour jël réew mi, pour jubal. Lii tey ñun ñoo ko diggee woon askan bi. Comme niñ ko waxee, du ma répéter, parce que am na loo xam ne suñuy sama collègue yi nga xam ne jiitu nañu wax nañ ko. Mais si côté bi ñuy waxee mooy pour ñu bàyyi xel, fàttali tuuti. Xaritu président Assemblée nationale dafa taxaw fii léegi, mu ne Yàlla na ko Yàlla musal ci 15e législature. Man de, je suis fière d'en faire partie, parce que fii dama daan toog ci télé bi, ma naan en 2017 président Ousmane Sonko nan la mën a nekkee fii, sama jumeau Guy Marius Sagna nan la mën a nekkee fii. Place bi xëy na peut-être ñu bëri xamuñu tax ma choisir ko. Sa càmmiñ boobu nga naan yaayam amul jigéen moo tax ma taxaw fi, parce que fii la daan toog di joxe ordre. Ñun nag Yàlla def na kenn duñu jox ordre, alhamdulilah. Ba ma nekk ci député boo xam ne président Ousmane Sonko musuma woo ne ma voté lii wala defal lii. Fii lu ma fi voté, maay jël engagement bi sama diggante ak sama kanamu boroom. Tey kooku tey amul jigéen, yaayam amul jigéen, mais ana ñi nga xam ne dañ leen jàppoon injustement, ñu génn fekk seen yaay dee wala seen papa dee? Nul n'est au-dessus de la loi. Dafa fekk ne mu yor, ñu jiiñ ko, na dem setali. Ki mën a jox na 400 et quelques milliards de biens pour ñu mën la libérer, kon loolu am na loo xamante ne nii na ko génne. Li ñuy wax nag du bëri, mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne boo àndeek sa mbokk, su tooñee na nga ko wax dëgg, suñu ko tooñee na nga ànd ak ki tooñ, na nga ko wax dëgg. Mu ne ñu laaj ko nan la ñuy waxee ki nga xam ne moom moo tooñ, mu ne mooy nga wax ko dëgg, waaye ki ñu tooñ ñu xamal ko ne yow dañ la tooñ. Tey jii xamuñu ndax askan bi dañ ko tooñ wala tooñuñu ko, mais boo àndee nit mu yor alal boo xam ne askan bi yëpp a ko moom, ñu taqal la, soo bëggee setal sa deret ba si nag say sëtaati sët, taxawal nga ne man mii damaa jëloon, ñëw leen ngeen àtte ma, ma xam ne man mii jëluma dërëm. Loolu mooy wax ji. Boo leen ko bëggee dimbale nag seen mbokk yooyu ak kooku nga tudd xam ne sa càmmiñ la, kooku da nga koy wax ne ko demal nga wuy ji, ñu juger la, nga ñëw set, mën a taxaw avec la tête haute. Loolu laa amoon li ma lay wax yow si xaritu suñu président bu ñaawul bi nga xam ne si jub jubal jubante rek lay nekk. Donc ñun du ñu soranteeg yow ci yenn détail, comme li sama sœur Maïmouna Bousso wax. Pastef ku ko xam ne xam ne du jëloo sàkket, face à face rek ngay defante. Donc li may waxaat ci beneen côté mooy muy éducation bi nga xam ne Abdou Lahad daf ko wax. Loolu dama ciy wax pour tous les Sénégalais, en commençant par nous les femmes. Du école ba de, du daara ja, parce que avant école di ñëw, li tax ñu naan jigéen damal nga tànnal góor, tànnalal sa doom yaay, parce que jigéen mooy yar. Ñun ñoo war a yar suñu doom yi à bas âge, yar leen ci jubal, yar leen ci sa doom bii dem école. Parce que je le dis souvent, je le disais lay wax, parce que peut-être samay doom tollaguñu maternelle, mais sa doom ñëw indi jouet boo xam ne jëndoo ko, war nga kaa mën a ànd ak moom ba ci école ba, donte biscuit la, nga ne ko lii sama doom jëndalu ma ko, ko mu delloo ko. Foofu ngay commencer yar sa doom à bas âge. Mais bu dee sa doom dafay ñëw sàcc benn big, nga indi dugal ko si biir saagam, wala mu indi jouet nga bàyyi ko ko muy si kër gi, loolu mooy indi nga dem ba màgg, lu ñu la joxee alalu réew mi nga sàcc ko. Loolu moo tax kii taxaw fi di wax dage président Ousmane Sonko, lan moo tax ñu raje ko? Parce que da doon wax li nga xam ne moo fi nekkoon, muy dage ak ku mu mënti doon. Amaana nag du am ci gouvernement bi fii, dinañ jub, jubal, jubanti. Ci loolu laay profiter di wax tous les patriotes et tous les Sénégalais. Dañu élire muy député, muy ministre, muy DG, parce que fii yi ñii ñi nga xam ne ñoom la ñuy juger tey fii, di leen fi teg pour war leen jébbal justice, ñu juger, ñu xool la ndax ñoo def wala deful. Tey jii ñaanaluñu ko suñu ñi nga xam ne ñoo ñu ànd ak ñun di liggéey. Mais nag askan bi aussi nañ ñu dimbale. Laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul benn bakkan bu mu mun bu lu mu munul. Kon bu ñu doomu aadama yi teg lu ñu munul, nañu bàyyi directeur nga, ministre nga, dama lay parrainer, dama lay tuddee.
Yow bu fekkee ne amoo, nga jéem a dem jël loo xam ne moomoo ko. Nañ ñu jàppale ci loolu, parce que moo indi lii tey, ah, moo indi lii tey. Ñii itam di jël ñi nga xam ne accusé nañ leen pour l'instant, Yàlla moo xam, mais bokk na ci li nga xam ne loolu moo ko indi. Parce que ki am salaire am, nga ñëw teg ko sas boo xamante ne amaana amu ko, parce que mi ngi xool. Gis nga, Pastef bu doon alal moo tax muy gagné, du fi ñëw. Nañ gëm ne fii du parce que xaalis mooy tax ñu toog fi wala xaalis mooy tax ñu am beneen mandat. Fii ku fi ñëw diñu si dëgg moo ñu fi indi. Dëgg boobu nag nañ ci dimbali les DG, dimbali ci les ministres, ndax nag bu Yàlla merul, doomu aadama warul xool benn doomu aadama mu mer. Tey bu fekkee ne lu ñëw nga ne man dama si war a def lu ma def, dama ñëw puukare, ñu teg la kaw chaise. Fii ku fi ñëw, Yàlla ci baaxaayu ak macha Allah awale ko suñu président Ousmane Sonko. Bu dul woon man Yacine, du ma jógee nekk Saint-Louis, jógee fi ñu may teg fi député. Xamu leen ma, kenn xamuma, mais Yàlla moo def ñu mu teg fi président Ousmane Sonko, ñu ànd ak moom, mu ñëw joxoñ ñu, ñu ñëw nekk fi député. Kon tey bu lu ut lu neex nit ba def loo xam ne mënoo ko. DG ak ministre yëpp ñoo ci yem, parce que tey rus nañu ëllëg ñun ñu am fi ay ministre fii taxaw, ñu naan leen yéen fi wootoon jub, jubal, jubbanti. Ñu ngi nii tey lañ doon wax ñu ngi koy def. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Di wane rek ne comme li may wax, nañ delluwaat ci éducation de base bi. Éducation de base, ku nekk religion bi nga nekk jàngal na la jub, jàngal na la bañ a wax lu dul dëgg, jàngal na la nga bañ a nekk hypocrite pour faire plaire à tout le monde. Ku bëgg ñëpp bëgg la wala nga bëgg ñëpp bañ la, bu yàggee nga nekk naafeq. Donc ñun nañ dellusiwaat ci lii. Ñoom ñi nag ñu tudd, muy góor muy jigéen, Yàlla na Yàlla setal te Yàlla xam na ne yéene wuñ ko kenn, ndax nit nag mënu gëm li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: tant que li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom. Kon yéene wuñ ko kenn ci ñoom. Mais nag dafa am loo xam dañ ko fi fekk, ñu tegoon ci conc boobu dañ koy teggi teg ko ci yoon. Kon nag yoon boobu bu ñëwee tamit, ku lekkoon na nga goxi ñëw teg ko nga delloo ko. Xam na nag bu ñu waree toog waxtaan ci ànd, wax ci dëgg, waxtaan ci respect, dinañ ko def. Mais am na loo xam ne bu ñu waree def ci politique, dañuy dem wàcc ci terrain bi, dañu fayit. Donc nag li ma leen di ñaan mooy nga rafetal, bàyyi nag campagne de diabolisation bi nga xam ne yéen a ngi koy def, parce que déjà am na certains yoo xam ne ñi ngi feeñ di wax ne ñoom ñoo jox ay influenceurs ñu doon saaga suñu Sonko yaawe ku nga xam ne dafa sonn, lu nekk moom lañ koy teg. Maa ngi dégg léegi tamit sama xarit bi naan ci Covid bi la génnoon. Comme li ñu wax boobu rek ngeen am, te boobu waroon ngeen ko bañ a tuddati, parce que xam nga lu tax mooy que da ngeen dem juger viol, ngeen ñëw wàcc ba corruption de la jeunesse. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ko waxoon, tey jii bu fekkoon ne am ngeen lu mel ne farata ay ni ci moom, kon instant yi mi ngi ndugg si. Kon nag damaa bëgg kooku, Yàlla moo def mu nekk ci dëgg ba Yàlla indi ko tey mu nekk ci kii tekk ci réew mi, Yàlla jaarale ko ci moom. Tey jii ñun ñi nekk fii tey, Yàlla jaarale ko ci moom, ñu ñëw jàkkaarloog yéen, ngeen nekk minorité nag, ngeen nekkoon fi def li leen neex. Tey mi ngi nii nag ñu ñëw toog. Gis nga bi ngeen di wax, da ngeen wax ba géex, kenn daggu leen, parce que nag Yàlla def na moom ñun moom bu desee nag lu dul askan, respecté askan bi. Waaye bu ñu génnoon ci couloir bi wax, ñu génnoon ci couloir bi wax, xam nga ne ku wax dinañ la tontu ci ni ñu ko mën a tontoo. Donc nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, honorable député Mbène Faye. Abdourahmane Diouf se prépare.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Monsieur le Président, Monsieur le ministre Abass Fall et vos collègues, chers collègues députés, je prends la parole aujourd'hui.